القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه، ما أجمله، ما أبهاه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه، ما أجمله، ما أبهاه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه، ما أجمله، ما أبهاه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه.
الحمد لله. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى حيث يقول: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. صدق رسول الله. Mbokk, ñi ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi diin. Di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci yoon yi mu rëdd. Suñu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci fàttalente ci réyaay bi nga xam ni fan yi ñu nekk am na ko, te mooy 10 fan yi jiitu ci weeru ñox weeru tabaski, te mooy weer wi mujj ci weeru jullit. Weer wi mooy weer wi nga xam ni bu jeexee atum jullit jeex na, te atum jullit suñu jaamu yépp ci la ko Borom bi subhanahu wa taala defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu 10 fan yii amul 10 fan yu ko gën a rëy ci jamono, moo gën a rëy ci yeneen 10 fan yoo mën a jël ci jamono boo ko nattalee moom. Kon nag bu ñëwee na ngeen ci bari lu ngeen di tudd Borom bi subhanahu wa taala, di wax laa ilaha illa allah. Na ngeen ci bari lu ngeen di wax allahu akbar. Na ngeen ci bari lu ngeen di wax alhamdulillah. Du ay wax rek, waaye doxalin la, comportement la. Laa ilaha illa allah muy engagement bu rëy booy wane ni yow Ki lay digal ak di la tere mooy Allahu subhanahu wa taala. Allahu akbar mooy bu ñépp wootee, Yàlla woote, ma ba fa woote bi ñépp dem wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Alhamdulillah mooy foo tollu sant borom bi subhanahu wa taala, xam ni defal na la xéewal yu bëree bëri bëri. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Nga bàyyi loolu xel, Yàlla neen li mu defal ci xéewal mënoo koo sax xam. Waaye tam boo sant borom bi subhanahu wa taala mun la in shakartum la azidannakum, booy sant ma lay dolli. Kon yonent sallam nee na ñetti kàddu yi nañ koy bari lu ñuy wax ci fukki fan yi nga xamante ni ci la ñu nekk. Ma ni fukki fan yooyu bokk na ci liy wone rëyaayam mooy borom bi subhanahu wa taala moo ci giñ. Am na saara suratul fajr, wal fajr wa layaalin ashr. Layaalin ashr nekkul lu ci fukki fan yii. Kon loolu wane ne lu rëy rëy, ndax borom bi subhanahu wa taala lu mu giñ rek loolu lu rëy. Ci fukki fan yi ci la Arafa nekk, moom lay wax yowmul xajjil akbar, bésu aj gu mag gi. Mooy bés bee xam ne alxajju Arafa. Ku aji ja demoo Arafa, taxawoo fa, amoo aj, mën loo ko remplacer, amul lenn loo ko mën remplacer, aj siwaat rek. Kon bés boobu ci la nekk, mooy bés bi nga xam ne yonent bi ne woon nañu tuxfaru fiihi zunubu wal xataaya. Bés la boo xam ni bàkkaar yeeg njuumte yi doomu aadama yi def yépp, Yàlla mën na koo baal ci bés boobu. Wa tu'taqu fiihi riqaabu min annaar. Bés la boo xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala di musal nit ci sawar. Kon bés bu rëy la. Yàlla na Yàlla jégal suñu bàkkaar, Yàlla na Yàlla musal ci sawar. Ma ni yawmu nahr, bésu tabaski ci weer bi la, fukki fan yi la nekk. Yonent bi sax wax nañu: inna a'zama al ayyaami inda Allahi tabaraka wa taala yawmu nahri summa yawmu lqurb. Yonent bi sallallahu waxoon nañu ni bés yi gën a rëy ca Yàlla bokk na ci bisub tabaski ak bis bi tegu ci bisub tabaski. Kon nga gis ni kon bés bu rëy, fukki fan yu rëy rëy. Waxoon nañ ci benn xadis mu ni: ma min amalin azka inda Allahi wala a'zama ajran min xayrin ya'maluhu fi ashri amthal. Nee na doomu aadama mënta jëfal Yàlla jëf ju rafet, ju sell, ju Yàlla nangu, yoo xam dina ko nangu ci bisu fukki fan yii. Maanaam kon fukki fan yu rëy rëy yoo xam ne kenn ku nekk bu ñëwee war nga cee profité, sant borom bi subhanahu wa taala, jaamu ko, ñaan ko. Ñu sant borom bi subhanahu wa taala ni Yàlla baaxee nañu ren ba insha Allah mën nga jàpp ni réewu jullit yi ñooy ànd julleendoo. Loolu jar ñu sant borom bi subhanahu wa taala. Lu jar a bàyyi xel, ñu jàpp ne ñun jullit loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Li ñuy wax ci suñu xel ci mën la nekk naan ñee tey ñii suba, yàgg nañ ko fee wax. Ñu ni ajjuma ca penku doo xaar ba samedi nga def samedi, di samedi mooy ajjuma, waaye ay heure la lay jiitoo rek, bu heure yi jeex, bu heure yi dikkee nga fekk ko. Yaakaar naa ne nit ñi fi doon seetaan coupe du monde, def naa 2002 la ba koy gars yi def Japon. Am na ñoo xam ne yow suba teel di saan match yi fii te booba ngoon la ci ñoom. Noonu ay heure la ñu rawantee, waaye rawante wuñu ay bés. Man yaakaar naa loolu war nañ koy bàyyi xel. Yàlla na ko Yàlla saxal mu nekk suñuy xel, ñu dox jëm ci benn jullit yi, bañ a nekk ñoo xamante ni ëllëg si biir dañuy nekk udduxuuka amal aalam. Ma ni mbokk, rëyaay boobu nga xam ni moo nekk ci fukki fan yi moo tax am na jaamu yu bëree bëri yoo xam ni kenn ku ne war nga cee góorgóorlu, ndax day yokk sa tiyaaba. Bokkoon na ci aj ak umra. Dafa mel ni ren jullit yi tënku nañu ci ñàkk a mën a aji ci weeru tabaski, ñàkk a mën a umra ji ci weeru tabaski. Nga dem ñu la looy def, nga ne man damay def tamattu. Man looy def, nga ne man damay def xiraan. Muy ay façon aj yoo xam ni dañ daan bàyyi xel aj, bàyyi ci xel umra. Waaye def mel ni ren bërki démb rek Am na suñu benn mbokk bu yëpp ab benn di wan yónnee message di wane ni ren day Kaaba ga wéet na, daanaka gisuloo nit ñi. Loolu muy lu tiis loo xam ne jàpp naa ni kenn ku ne su ñun war na koo bàyyi xel, boole ko ci ñaanam. Natt boobu borom bi subhaanahu wa taala teggi ko. Am na ci loo xam ne mën naa am ci ñun la dem, ci suñu taxawaay, ci suñu doxalin, ci suñu comportement. Yàlla na ko Yàlla teggi ba faaw, ba bu aj ñëwatee ñun ñëpp ñu mën a aji, bu umra jotatee ñun ñëpp ñu mën a dem umra ji. Ma ni koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati baad, te mooy lan? Siyaamu yawmi arafa, woor bisub arafa, te mooy alxames ñëw insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko woor, Yàlla mën na caa sukkandiku baal la bàkkaar yi nga defoon daaw ba bisub arafa, Yàlla baal la bàkkaar yi ngay defaat li ko dale arafa ba mu jël si waat déwén. Yàlla Yàlla may wërsëgu woor ko, Yàlla Yàlla may wërsëgu muur ko, jéggal na suñuy bàkkaar. Ma ni tabaski ci la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ni nit defalul Yàlla bisub tabaski lu gën a rëy mu teg am xaram wala bëyam wala nagam wala gëleemam rendi ko. Yàlla ñu Yàlla dimbali bu bisu tabaski baa ñun ñëpp ñu mën a am lu ñu rendi, ca rendi ko te Yàlla rekk tax. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni, aw la Yàlla waxoon sax ni léegi lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla na Yàlla dimbali ba bu ñuy rendi, Yàlla rek tax ñuy rendi, wut tiyaaba rek tax ñuy rendi, sant borom bi subhaanahu wa taala rek tax ñuy rendi, sàkku yërmandeem rek tax ñuy rendi. Ma ni ci 10 fan yi ci la julli tabaski doon war a xëy dem julli ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool. Ñépp daan julli, góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi. Jigéen ñi am gànt sax dana wax nañ ñëw ci jullikaay bi, même buñ julli siwul nañ ñëw julli. Ñi amul lu ñu waaw diw de moom daa rafle ba amul lu mu sol, muy na ko kenn ci yéen abal lu mu sol mu dem julli ji. Ma ni kon julli iid dañ koy préparé, di jëm effort, def effort, fexe ba bu imaam di kàbbar fekk la fa. Loolu dafa laaj teel a jóg, dafa laaj teel a dem, dafa laaj nga bañ a xaar rek jàpp ni yow saa yoo jógee war ngaa mën a am loo war wala loo dugg. Dafa laaj nga jéem a gën a teel la nga daan dem. Su ko defee comme julli géey jiitu xutba bi, bu ñuy julli mu fekk la fa. Yàlla Yàlla may googu boobu wërsëg, wërsëgu fekkee julli iid. Lu rëy rëy la, lu lislaam joxoon gëdd la, Yàlla nañ ko continuer di ko garde. Ma ni ay fan la yoo xamante nii takbiir, tahmid, tahlil, comme ni ñu ko waxoon sànq, lu ci am la, lu ñuy faral di def la. Maanaam bés buyu bisu tabaski ba ba ca ñeenteelu fan ba, am na ñoo xam ne sax dañ koo boyal, jàpp ni bu weeru tabaski bi teroo rek ba keroog ñeenteelu fan ba ci tabaski ay da ngay def ay takbiir ak i tahlil. Waaye borom fuqahaa yu bare bay ñoom tënk nañu ko ba yemale ko ci bisu tabaski bi ba ca ñeenteelu fan ba, te mooy ayaamu tashriq fa mu jeexe. Ma ni kon loolu yëpp ñu koy bàyyi xel, di ko nafar. Su ko defee loolu moo ñuy dimbali ba kenn ku nekk bu tabaski jotee weer wi nga mën cee am xéewal yu bëree bëree bëri. Am ci xéewal ci lan? Ci lépp luy mbaax nga jéem cee taxaw, dimbali ku néew doole, di jéem a jàng alquran, di teral koo gis teral ko, moo xam kan la, moo xam keneen la, teral nit rek la Yàlla waxoon, wala qad karramnaa bani aadam. Yàlla nee na maa teral nit. Kon koo gis ci biir société bi, jàppal ni Yàlla ko teral. Kon yow góor-góorlul teraanga jooju yokku, ca fekk yow action ba ko yokk ci sa loxo la jóge. Ma ni jokku bokk, def Yiw jëmale ci sa ñaari wayjur bu ñuy dund, yiw wa na dem, bu ñu fi newulit yiw wa na dem. Ndax yonent bi waxoon nañu ni loolu bokk na ci li nga xamante ni nii Yàlla dina koy nangu wayjuru fi jóge mu bàyyi njaboot bu baax bu koy ñaanal. Ma ni kon kenn ku ne nga xam ni say wayjur am nañu àq ci fukki fan yii ci yow, nga gën a yokk say yu mbaax bu ñuy dund nga taxaw ci. Bu fekkee jóge nañ fi tam nga góorgóorlu di leen ñaanal jéggal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole leen ci nga xamante ni barsax yu neex lañu am, te bu ëllëgee firdaws doon seen dëkkuwaay. Ma ni mbokk, loolu lu ñu bara bàyyi xel la, di ñaanal suñuy njaboot, Yàlla te leen ci njub. Jàpp kenn ku ne nga jàpp ne say pexe rek mën la jubal, mën laa jubal yow sax, waxuma laa di jubal keneen. Kon ñuy ñaan Yàlla jubal suñu njaboot. Kenn ko def effort aussi ci fan yi nga fexe ba sa njaboot bég ci loo xam ne neex na borom bi subhanahu wa taala. Ma ni mbokk yépp ay mbir la yoo xam ni kenn ku ne si ñun war na cee profité ci fukki fan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul fukki fan yu ni mel ci jamono. Su ko defee lépp luy tax nga bari tuyaaba, lépp luy tax say bàkkaar teggiku, lépp luy tax sa boroom nga gën koo jige, lépp luy tax nga gën a waaxu jëm aljanna, lépp luy tax nga gën a sori sawara, nga gën caa taxaw. Yàlla na Yàlla defal lool, Yàlla na Yàlla teg siraatal mustaqim. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, ud'ullaha yastajib lakum. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ba'd. Yaqulu rasul sallallahu alayhi wa sallam: ma min amalin azka inda Allahi wala a'zama ajran min xayrin ya'maluhu fi ashri adha. Ma ni mbokk, fukki fan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit mënu cee def lu mu ci def ci lu mbaax moo gën a rëy ci leneen lu mu def ci yeneen fan. Ma ni jàpp naa ni ñun war nañoo xoolaat suñu nekkin ak suñu taxawaay ak jafe-jafe yi ñu am. Kenn ku ne gën a góorgóorlu sant borom bi subhanahu wa taala, ndax mooy la in shakartum la azidannakum. Gën a góorgóorlu ci tuub. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Ma ni yaakaar naa ni war nañu toog kenn ku ne di ñaan borom bi subhanahu wa taala, feebar bi nga xam ne moo ne ci àddina bi yëpp, jaxase dundinu doomu aadama yëpp, ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jële ko fi. Waaye def naa ne jële bi aussi ñun kenn ku ne ñun am nga ci responsabilité ci sa taxawaay, am nga ci responsabilité ci sa doxalin, am nga ci responsabilité ci sa nekkin. Yaakaar naa loolu ñu koy bàyyi xel. Kenn ku nekk li nga ci man ci feebar bi jóge fi, nga jéem cee taxaw ci sa comportement, ci sa doxalin, ci say wax ak itam ci say ñaan. Yàlla na Yàlla defal lool. Ma ni jamono ji war nañoo di ñaan borom bi subhanahu wa taala, di ko sant, ñaan lu mel ni Al-Quds. Dañ koy fàtte jamono Palestine li ñuy daj bés bu nekk, Israël yi di noggutu, di jël seen suuf, di leen ndar kepp, mais kenn déggu. Al-Quds lil muslimin, mbokk, ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla diggi di déndi natt ba fa ne Yàlla na ko Yàlla teggil jullit yi. Bu teggi ko du doon pour Palestine, du doon pour ñu dëkk foofu, waaye pour mboolem jullit yépp. Loolu ñu bàyyi ko xel. Ku bëgg a dem foofu tey mënoo faa dem lu Israël moo la may autorité visa. Pourtant ñu ne suñ mag ñi dañaa jóge fii dem Màkka, jóge fii jaar Jérusalem soog a dem aji. Ndax bokkoon na ci jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni laa tushaddu rihaal illa fi hadhihi masajid. Bokkoon na ci ñetti jàkk yoon ni kenn du takk say bagage jëm ci jàkka yaakaar ni boo ko demee mën nga faa am tuyaaba ju ëpp ji ngay am ci yeneen jàkka lu ñetti jàkka yooyu, muy jàkkay al masjidul haram ak masjid rasul ak al masjid aqsa. Ma ni jàkka yooyu daanaka ñu bëri sax xamatuñ ko, génération beeg sax xamatuñ ko, ndax wax nañ Waxatuñ ko sax. Ñu bàyyi loolu xel. Mel ni mbokk, ñaan lam ñu wax sànq, xam nga bu jullit toogee fii tey, ñun yëpp ñu toog fii, daanaka kenn ñun amul benn mbokk mu dem Màkk, amoo benn xarit bu dem Màkk, amoo benn dëkkandoo bu dem Màkk, te loolu diisul ci sa bopp. Ma ñu loolu yaakaar naa ni kenn ku ne war nga ci bàyyi xel, laaj lu tax lii, jéem a ñaan Yàlla na Yàlla teggi loolu. Ma ni mbokk, war nañu sant borom bi subhanahu wa taala. Borom la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli. Mbokk, tey jii ku dem Turquie, am na fa benn jumaa boo xam ne jumaa ji julli nañ ci 400 at yu tegal. Ñu dem ba jamono Kemal Atatürk ñëw ni moom laïcité lay woowe, dafa bëgg a far l'islam ca Turquie. Ñëw fa sax waa Turquie dañ daan bind les lettres arabes, mu ñëw tere ko fa. Ni léegi boo demee Turquie, seen boo demoon Turquie tey nga xool seen institution yàgg yi, da ngay xool ci fronton yi nga gis ñu bindee ko arabe. Waaye ba mu fi ñëwee mu ni bu fi kenn bindee sax baatu arabe, nañu bindee ak lettre latine, da ngay jóge gauche jëm à droite, jële ko fa. Ay suuf ya benn jàkk bu rëy boo xam ne tabaxoon nañ ko fa 400 at lu jiitu booba, ñu fay jullee, mu ñëw ni jàkka ji sax nañ ko fi jëlee, nañ ko def musée, suppi jàkka ji def ko musée. Jàkka ji nekk musée depuis 85 ans, jàkka ji nekk musée. Tey jii jullee nañ fa jumaa Turquie, parce que président bees bi moo ko suppi ñi nañ ko delloo na ma doon démb. Tey Turquie julli nañ fa jumaa ca jooju jàkk. Man loolu lu jar a sant borom bi subhanahu wa taala, lu jar jullit yi bàyyi ko xel la, xam ni la Yonent bi waxoon rek day yàgg rek, waaye ndam ci lislaam lay ñëw. Li Yàlla waxoon, ndax ndam li bu ngeen góorgóorloo ci seen loxo lay mujj. Mun naa yàgg nag, nooteel gi mën naa yàgg, noggatu bi mën naa yàgg, waaye bu ngeen amee taxawaay, borom bi subhanahu wa taala waxoon nañu ni ndam li ci seen loxo lay mujj. May loolu Yàlla na ko Yàlla saxal. Loolu lu jar la julli yëpp bàyyi ko xel. Jàkka joo xam ne julli nañ ci 400 ak naan bi tegal benn, waaye ñëw rek bañ diine di jàkk dootu doon jàkka sax, dootu doon jumaa, nañ ko suppi musée. Ñu demaat 85 at, Yàlla baaxee beneen jullit mu ñëw ñi nañ ko delloo na mu doore woon dem, def ko jumaa, ñu diwaat fa tey. Man loolu lu jar sant borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla dolli, Yàlla na Yàlla teg siraat mustaqim, Yàlla na Yàlla musal ci bépp feebar, Yàlla na Yàlla may ñun ñëpp ñu fekk tabaski ak jàmm, julli ko jàmm. Kenn ku ne mu may la xar moo xamante ni nii mën nga koo tabaski bég ci béeg sa mbokk, say sa njaboot. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qum ila salati.
القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه، ما أجمله، ما أبهاه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه، ما أجمله، ما أبهاه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه، ما أجمله، ما أبهاه. القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه،